Bismillahi rahmani rahim.
Asalaamaaleykum mbokk yi, jàpp leen xew-xew bu mag di journée bu nu jagleel jàngub Alquranul Karim. Ñu ni bés bu mag bii nga xamante ni Institut islamique Taysirul Asir, daara Cheikh Mor Diop ci lay baax Saint-Louis, ànd si ak Association des parents d'élèves yi jànge si bile institut, ñoo leen di yëgal journée bi mbokk yi, jagleel ko Alquranul Karim ngir nag mën a sargal xale yi nga xamante ni ñoom lañu gën a ràññee si wàllub jàngub Alquran, ñi mokkal Alquran. Ñu ni dinañ ko amal dimanche yemook 20 novembre 2022 si diggante 9h ba 14h ci lay bar booy Ndargay. Programme bi nag ni nañ ko fas yéene amale: 8h30 jàpp 9h, ñu amal la mise en place des invités. 9h jàpp 10h, ñu nag dalal xale yi. 10h30 jàpp midi, ñu nag tàmbali liggéey bi, xale yi tàmbalee tari. Midi 30 jàpp 13h, ñu amal waxtaan bu am solo jëm ci wàllu njariñ ak jeexintal yi daara am si biir askan wi. Diggante 13h jàpp 14h, ñu nag jox kaddu kilifa diine yi ak kilifa aada yi. 14h mbokk yi, ñu julli. Bu ñu fa jógee nag, amal remise des diplômes, amal bernde yi également. Ñu nag ñaanalante ba beneen yoon. Ñoo ngi sàkku mbokk yi teewaayu ñëpp si bile xew-xew bu mag. Bu ngeen si bëggee ay renseignements, mën ngeen woote si 77 442 36, di ngeen jot directeur bii di Serigne Abdallah Diop. Mbokk yi, bis baa ngoog, woo na si ñëpp, ñu ni fàttaw ñu kenn, bàyyiwuñu ñenn. Ku déglu bi la annonce, jàppal ni nag mooy sa invitation.